2 semaines après.
2 semaines après, Collé nekk ci waañ bi di togg. Foofu muy toggee nag, frère jëkkër ji, beau frère am bi fekkaat ko foofu mu taxaw, mu ñëw di ko riisu. Ablaay bi la jël koddal ba ne ca jóge ca ajag-jag ñëw di riisu Collé. Ab kaa bi naka la demee woon? Nan nga defoon ba tëdd ak sa jëkkëru kële na le?
Mooy sama jëkkër, xam nga.
Sa frère jëkkër bi, waa.
Extérieur la nekk. Maa fi woote woon nag, sama jëkkër dafa nekk extérieur. Léegi mu wutal ma appartement, frère am di ñëw nekk ak man.
Ah, doomu baayam bi.
Voilà.
Ah, doomu baayam bi nga, ah, boobu moom fàttaliku naa. Da koo takk dem extérieur, mais jëkkëram dafa am benn doom baayam ki nga xam ne ñoo bokk benn geño, benn baay bu leen jur ci geñoom. Kooku la jël dëkkale ko ak jabar ji parce que da koo wóolu et tout ça. Kooku nag, wax dëgg Yàlla, toog nañu benn jour, jabaram ji kii nii Collé mi def appel vidéo ak dinaa leen bloqué bu ma pare, def appel vidéo ak sa jëkkër, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi nag ba mu defee appel vidéo jëkkëram, affaire bi nag tàngal yaram bi, comme jëkkër ji nekku fi pour soq ko ba yaa ma gën a noow, nee na non non lan du noonu.
Si, noonu la.
Comme jëkkër ji nekku fi pour defaral ko bagage te ci vidéo bi rek la ñu yem, Collé dem xooli frère kële bi, frère jëkkër ji, daa di ko fay fekk, daa di ñëw rek daanu ci kawam daal pour kooku defaral ko. Mais kooku da koo repousser parce que kooku dafa am choc ndax xaaru ko woon. Mu repousser ko. Collé mii nag daa di bokk golo gi, génn néeg bi, dem dugg néegam. Ba mu duggee néegam toog nag, xam nga, di jooy parce que xam nga rek gàcce mooy loolu, da ngay rus ba sa ndoq li nga wokk ko ba mu jeex. Frère jëkkër ji fekk ko ci néegam di ko laaj ba xam dangaa soxla lii, dangaa soxla laa. Boobu moom tamit, xam nga rek, gis na ne peut-être li mu def du yoon, mais aussi ba xelam dellusee, moom it am na lu mu bëgg. Collé naan, xam nga, expliquante bi foofu, frère bi après ñu mujj tëddante, ko Collé ak frère bi daal di tëddante guddi googu noonu, n'est-ce pas Collé? Ba fii mu ngi baax?
Waaw, noonu la, waa.
Waaw kay. Léegi ci ëllëg si nag, ba ñu xëyee, xaw ma si ëllëg si la, xaw ma quelque temps la, je sais pas, ci ëllëg si la nga nekkoon ci waañ bi di togg.
Non, après 2 semaines après.
2 semaines après, Collé nekk ci waañ bi di togg. Foofu muy toggee nag, frère jëkkër ji, beau frère am bi fekkaat ko foofu mu taxaw, mu ñëw di ko riisu. Ablaay bi la jël koddal ba ne ca jóge ca ajag-jag ñëw di riisu Collé. Après fàtte naa li ci topp de, ba mu la riisoo, lu ci topp?
Après ma ne ko: "Yow, li nga def nii nag lan la?" Affaire yooyu noonu.
Waaw.
Est-ce que comprendre?
Waaw.
Léegi dama jël yëkkati ma teg ma si table bi, table ta kii bi.
Wax nga
ne si waat après daal di sekk man foofu.
Waaw kay, waaw, ci la ko meeb noonu teg ko, waaw, si daa di koy mayaat beneen kii, waaw, ok.
Voilà.
Te loolu yëpp soluñu woon kawas, dégg ngeen, waa ji solul woon kawas.
Léegi dama see ëmb te yëgu ma ko.
Ndekete kon waa ji daf la ëmbal.
Waaw, mais yow xaw ma woon ne sax dama ëmb. Xam nga si période Tabaski mi noonu.
Waaw.
Allo? Waaw, période Tabaski mi dañ doon def ay achat man ak moom. Léegi sama borom kër bi dafa yónnee xaalis pour ñu dem def ay achat fe yooyu noonu. Léegi ñu xam naa yoonu marché bi, man dama jàppoon na sax peut-être ni ma so yem yi marché bi di dem ak ñëw, di dugg ville, di dem di ñëw, pour man loolu moo ma jàpp.
Waaw.
Maanaam naa sax sonn, ma naan vitamine C. Après mu ne ma dangay noppal ko, soo nopp daana vitamine C, après nga tëdd nga noppal ko, comme gisuma la feet bi. Léegi sama ma jëkkër woo ma dama ana diw, ma ne ko mi ngi nii. Mu ne ma moom nga àndal ville, ma ne ko waaw. Mu ne defal téléphone bi maye parleur, ma def ko haut-parleur. Muy wax, mu ne ko dafa am xaalis bu ma la yónnee pour nga joxal ma ko sa yaay. Sa yaay dafa ne c'est urgent, yóbbul ko ko léegi. Ma ne ko maa ngi pare, su ma coupé daa woo sama yaay, wax xam ne ville dafa xat, du ma mën a dem léegi léegi. Mu woo beer bi wax ko ko. Léegi ba mu ko waxee yaayam, yaayam ne ko garaaw, nekk na urgent urgent, léegi suba dinaa ko jël si wala suba nga indil ma ko, comme kër gi soriwul. Fekk loolu ba ne suba si des touriste bi des na 2 jours.
Waaw, fatt bakkan bi pour ñu bañ koo xàmmee. Kay.
Billaay, parce que instant bi dama sant Yàlla parce que.
Mais xam nga ne détail yooyu ngay joxe noonu mun nañ laa xàmmee, yaa ngi dugg ci kii bi de. Est-ce que doo wax l'essentiel rek? Ah.
Détail maanaam moom ñoo ko xam, mais pour expliquer nag cas bi.
Non, sa côté yaay beeg yooyu, sa yaay mun na fee toog, Collé. Xam nga live bi dafa bëri nit.
Ku góor ki moom yaayam.
Ah, yaayu ku góor ki, ok.
Waaye yaay ku góor ki aussi ragaloo loolu. Waxal lan nga bëgg a wax exactement, sauter loolu yëpp, nga wax li nga bëgg a wax, s'il te plaît.
Voilà, léegi nag yaay ku góor ki dafa amoon gan.
Waaw.
Léegi nag gan, mais pas nekk moo jur sama jëkkër de. Rakkam bi nekk ci kër gi, yaayam moo amoon gan. Léegi comme sama kër ak këram.
Ah, doom baayam bi, ok.
Voilà, léegi comme këram ak sama kër sorantewul te xam nga moom day bàyyi ba suba. Yaay ji ne day ñëw récupérer xaalis bi, xam naa muy gunge gan bi rek, mu ne carrément jàdd récupérer xaalis bi. Maa ngi gis depuis ma woo la fii, man naan kaa waata ne mu sekkaatuma moom dara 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 dara.
Waaw.
Depuis loolu, parce que ma demee sax ba def dara nekk sama xel sax, damay xool li ma waxoon ma arrière. Mais noonu xam nga des fois Yàlla moom su la waree weer da lay weer, wala Yàlla su am dara dala koy def.
Dëgg la.
Noonu boobu noonu ma damaa sangu, damaa jóge ma sonnoon, ma naan garab, ma pare ma dugg ci douche bi sangu, mu ñëw fëgg ma dema damay dem sama gaay yi léegi noonu, moom maa ngi woon sama salle, ma ne ma ah, ma ne ko waa, mu ne ma d'accord, mu ne ma ndax am nga dafa am waaye am na lu tax sa loos bi, ma yuuxu, ma yaakaar dafa am sa lu fa takk, fekk na day fen rek, mu kott ma dama dara takkul, dama am sa envie. Ma ne ko yow arrêté ngay def, parce que gis nga yow dafa mel ni da ngay abusé si man. Parce que am na loo xam ne ndax moo doon sama rus, parce que yow am depuis boobu ba tey man dama laa bàyyi teg la. Bëgguma sekk ak yow leneen, am na loo xam ne nag warul la. Comprendre nga? Waaye mais su may waxee rek, xam nga rek, te moom su ma xalaatee li ma doon def yëpp rek, damay am envie si sensé, te moom maa ngi sama sel, ma sonn si sonn ma dara, ma sekk ak moom. Mais moment bi ma sekkee ak moom ba mu pare ba naan, fekk moom buntu saal bi tëjuñu ko. Yaa daa ñëw rek ubbi dugg, mais yaay ji ba mu nungee mu dugg ci saal bi ñëw ñu mu ne ana diw, ana diw, ñu dégg ko ana diw, ana diw rek, mu génn, ni muy dawee di génn rek.
Merci Toto. J'adore.
Ak caleçon bi mu sol rek, comprendre nga? Rek yaay ji di ko waye looy def si néewu ñëw, mu ne ko dafa daanu, dafa daanu xëm. Maay bes nu may def.
Nga daanu yow it xëm.
Ma daan déet na ma daanu si lal bi ak ma jël ndox bi sotti ko sama kaw, mu ne ma ndax bu la sotti ndox mu ne ko waa, mais yaa ngi tamit na xool, mu daal di koy xool, ma dégg yaa ngi ne ko kii sa jabar la, sa jabaru mag la, dafa ma gën a jàpp la lii feeñ fii sekk ngeen ba ma ngeen jur naa ba toll ni ma toll, dafa ma gën a jàpp ma. Xam naa bu baax li xew, am na loo xam ne danga koy rus soo gisee nag mbir paalew ma leen. C'est juste que dama xam ne sama ne bëgg naa la bëgg boo xamante ne nii maa ngi taxaw, maa ngi tudd ko nekk de, moom mi nga wax si biir néeg bi, sama bi bëgg naa la bëgg boo xamante ne nii rus naa tey jii taxaw naa ko sama doom day sekk sa jabar ba pare si ngay defal see kenn yaa nga war a dem tukki, am na loo xamante ne nii rafetul. Yaa ngi wax foofu noonu ba tëdd ndoxam ba tëdd ba bay jooy, ay suñu yaa ngi di jooy te ko nag lii dama ko nar a deewaale, te lii lu ma nekk lu ma naqar su ma deewee lii moo ma rey, parce que lii gàcce boo xamante ne nii mënuma ko yoon nettali kenn.
Laa ilaaha illallaah.
Ma xam naa ne yéen ñaar da ngeen doon sekk, parce que ma mënu ngeen si fii xam xëju fi kii mënu fee xam xet bi ma xiij nii da ngeen doon sekk.
Xetu laalante dafa am, yaay ji laalante na di xam na luy loolu. Ah, yow sa yaay dina dugg si néeg te xamul ne ñaar ñii dañ, ah, yow tamit jaar na ca di. Ban yaay bu dofee moo dul xam loolu? Da koy xam, da lay xam, soit day xam bàyyi wala mu xam wax.
Waaye mais si li gën a garaaw, xam nga lan la? Lu gën a garaaw, ma dem tabaski.
Kon am na lu gën a garaaw lii. Collé dinañu rey tey te Yàlla yi waaye retour yi dama koy bëgg. Vas-y ma chérie.
Parce que ma dem tabaski ji, ma demee tabaski, xam naa nag ma yaakaar ma ni ma sonnee woon ak yooyu noonu, ay côté 18 heures yooyu ma jékki-jékki nag daanu. Mère bi nag dafa jàpp ne man damay def, damay comprendre nga, parce que comme li ñu bette woon ñu wax loolu pour man damay jouer, comprendre nga rek. Ma daan damaa xëm. Léegi xool yaa ngi ne ko yëkkati ko, yëkkati ko, mu dugal ma sama néeg gorom, sama rakk bu jigéen, sama jëkkër bi, rakk bu jigéen bi xale la. Mu ne ko yaa est-ce que ëmb? Mu ne ko déedéet, kii kay daa mënu ko jot ndax jëkkër ji moom demee yàgg na, dafa ne dem na 5 mois, biir kay mënoon ëmb la, kon biir bi génn na, du ëmb de, xam naa dafa sonn rek.
Tey nga dee de.
Billaay, ma tëdd le ma ne sama biir bi di metti, xam naa ne ma daanoon sama biir bi di metti. Léegi rakkam bi ne ma am naa fi benn garab bu baax, xaaral ma may la ko, day faj biir bu metti, affaire yooyu noonu. May ma garab bi, ma may ma naan ko, affaire bi xaw a sedd tuuti. Après écoute, guddi yooyu noonu mu jëw ma sax solu, ma daal di ñëw tëdd, ma woo sama jëkkër, ne ko ma ne damaa feebar, sama biir bi day metti. Mu ne ma sa biir bi day metti, bu subaa woo ñëw mu yóbbu la hôpital, parce que moom moo gën nga toog fii sa biir bi di metti rek te xamoo lu la dal.
Ma si affaire bi daal guddi gi ay 4 heures du matin, affaire bi gën a métti, sama biir bi di métti di métti, ma yuuxu ci néeg bi. Moom nag moom rus naa ñëw ndax li ko yaay ji wax pour moom damay def ay semblant yooyu noonu. Ma jël sama téléphone woo ko, pour man dara jotoon la. Ma ne ko billaay sama biir bi day métti, boo ma dimbali woon rek dinaa dee. Ba mu ñëwee nag ba xool ma xam ne man bu si la ma nguuf ba ma woo fa yóbbu ma hôpital. Ma egg rek, borom médecin bi daal di may xool ne ma yow dangay avorté rek, am dugal sama tànn rek benn jaaru ndox daal di toj, mu nekk deret, ma avorté. Man ak moom dañoo tiit.
Biir bi tuuru, ma chérie, bàyyil français yi, biir bi tuuru, ëmb bi tuuru.
Ëmb bi tuuru. Imagine toi tey bu fa nit ñi wala sama goro topp ñu wala keneen topp ñu, tey jii dama yàqu.
Kon yow ak waa ji kese yéen a dem ci kii ba?
Waaw, moom yóbbu ma parce que dafa am benn clinique boo xam ne soriwul foofu, fa la ma jël yóbbu ma. Léegi ba ma yegg ko defal ma ñu defal ma prévision, defal ma yëpp. Ma ne ko léegi da ngay woo seen waa kër ñu defal ko, il faut defal ko lu tàng lu mën a kii. Ma ne ko nag yaa xaw ma nag nooy def, waaye suñu waa kër moom kenn doog fi woo, parce que noonu bu ñëwee médecin waxtaan ak médecin bi ne ko damaa ëmb bu yàqu, te boobaa tam nañu ne lépp suñu secret yëpp dina feeñ. Bàyyi ma si xoolal noonu laa toogee man moom am na. Ma ne ko léegi dangay dem xool koo jaay supp nga jëndal ma supp, man ma lekk ko, wala nga dem daw ma woo. Ma ne ko wala waaye naa woo sama xarit bi, su ma ko woowee mu toggal ma supp sama kër, ak su paree mu indil ma ko. Moom am naa ci moom confiance te dinaa ko expliquer affaire détail bi yëpp. Sama xarit bi ma woo ko, bàyyi ma si ma ko woowee mu ñëw mu toggal ma supp mu indil ma ko hôpital. Mu ne ma yow lan moo la jot? Médecin bi dama est-ce que yaa ngi reposé? Ma ne waaw. Mu ne ma kii dafa war a reposé wu baax parce que biir mu yàqu dafa laaj sax, il faut ñu defal ko kii daal. Sama xarit dafa tiit, dama yow sama bi du mën a yàqu du loolu.
Dëgg dëgg.
Ma ne ko, ma daal di ne ko naa la expliqué. Mu ne ma yow koy di ma expliqué, yow moom di ma expliqué affaire yooyu noonu. May mes ma daal di pare ma génn, ma ñëw ma dem expliqué sama xarit bi yëpp. Mu ne ma si laa ne ma man sa xarit laa, du ma la mos a yàq parce que ni ma la tey li ko xamal ni xamal nga ma lu gën a pire loolu, su ma la yàqee nga yàq ma. Mais tey mère bee tamit soo gisee tey waxul intérêt doomam moo tax, ndax tey jii bu xamoon ne fekkoon na doomam fekkoon na mag ci dara, fekkoon na sa mag sa jëkkër dara dara dara, dina ko expliquer. Mais comme le fait que jëkkër war na koo yóbbu France. Loolu moo tax tey moo tax mu jël tànkam teg ci yow nag.
C'est ça.
Yaay am sa fulla nga fexe kii nu génnee kër ga wala lenn nga xool nooy def, mais kii moom waratu nekk si kër gi ndax mënu loon dala yàq sa àdduna. Ma ne ko man Yàlla daf maa bëgg ndax amuñ bi su continué woon xaw ma fu ma jëm sama àdduna. Mu ne ma li nu mu génnee léegi damaa mujjee woo sama jëkkër. Ma ne ko man bu nekk góor daf may déranger si biir kër gi. Léegi damaa bëggoon sama sœur bi ma woo ko mu ñëw, wala sa sœur bu jigéen bi dañoo nekk ak man ci biir kër gi. Su ko defee dinaa rus sax yenn yi war ko def ci kanamu sœuram bi. Mu ne ma ah, wax la sama yaay, bu fekkee moom nangu na sa sœur, sama sœur bi ñëw mu ñëw fa nekk ak yow, mais heure bi nga xëy man garaaw mën na fanaan ak man sax beneen néeg bi comme soxla mu sax ñu ci wutal di ko jëndal ay dara, ay bagages ak dara. Mu ne ma ah, ne ko waa ma ok, léegi dinaa ko wax sama yaay. Ci la moo yaay ji wax ko yaay ji ne ko ah, bu fekkee loolu moo ko arrangé na ñëw mu dem dëkk ak moom. Léegi nag tey jii sax la war a ñëw pour dëkk ak man, ndax pour rek ma mën a éloigné ci kële, ndax bu loolu sax yàq sama àdduna, te sama jëkkër daf ma bëgg trop, sama goro bëgg ma trop, te yaay ji xam na lépp, mais da cay teg tànkam parce que pour doomam lay protéger. Moo tax ma ne naa la woo pour que ma conseil si lii, parce que maa ngi si vraiment man dama rus, dama am gàcce, parce que man dama xool ba si yàgg ma xam ne man nit ku bon laa. Am na loo xam ne war naa ko sax jox, mais nag des fois nag avant ngay xam ne xam laa rey.
C'est ça.
Mais nag xam naa bu baax a baax te xam naa fu may teg sama tànk. Instant bii moom képp may teg sama tànk, parce que tey jii un ñuy imaginer rek mu continué woon, fan laay def sama àddina, fan fan. Sama jëkkër dem na fi 5 mois, xaw ma nga tax garab gi ma naan moo tax ama bi yàqu, je sais pas, mais nag mi ngi noonu moo tax ma ne xamoo.
Ma chérie, ma chérie.
Léegi damay coupé nga conseil ma parce que instant
Ni nga fàttee sa bakkan en plus dafa métti. Non, balaa ngay dem, li ma bëggoon xam, ba nga waxee sa jëkkër ne ko da nga bëgg sëram mu ñëw, frère am bi génn kër gi, sëram ñëw foofu, bam la ne nga waxtaan ak yaayam foofu, daf ma raw. Ba nga waxtaanee ak yaayam wala yow waxtaane woo ak yaayam?
Non, waxuma ko frère am na génn. Su ma waxee frère am na génn daal yaa kenn.
Ah ok, da nga ko ne rek sœur bi ñëw mottali leen daal, ñetteel leen.
Voilà, parce que ñun fii ak
D'accord, mais est-ce que waxtaan nga ak yaay ji pour sœur bi ñëw?
Waaw, waxtaan naa si ak yaay. Yaay na man amu si problème parce que man mag laa.
Awma problème te fi ak fii sorante wu su bëggee ba dafa nekk ba awma ci benn problème.
Ok, léegi sœur bi mu ngi pare pour ñëw.
Waa, dafa ñëw tey.
C'est bien, ma chérie. Kon fu mu ne nii amatuñu dara lu ñu wax. Sœur bi bu ñëwee dina tax dara dootu fa xewati, mis à part ngeen dem defee ji ko feneen fu dul ci biir kër gi. Kon doom dana saf ndeyam. Fu mu ne nii moom li woon dina woon ni par force doole mbaam lay doon. Sœur bi xanaa mu dem yoonam, xanaa bu sœur bi demee mu ñëw provoqué la. Te gis nga nit ki, ma chérie, Yàlla dem na la ba nattu la ci nga dem di tëdd di tëdd di tëdd mel ni ku ñu liggéey. Yàlla nattuwaat la ci, ma chérie, nga ëmb. Kon est-ce que il est pas temps nga téye sa bopp tamit? Est-ce qu'il est pas temps, ma chérie, nga am si sa yow sa fullaak sa fayda? Yow ci sa bopp yaa sa caractère moo des.
Bàyyi ba si loolu xëy dama ko wax ñaari yoon.
Non, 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 ma chérie, bale passé lii laa la waxoon, lii laa la waxoon, te ba ngay wàcc tu étais déterminé, te ñëwaat nga fii andilaat ñu beneen tëddee.
Bàyyi ba si, mais gis nga depuis boobu ba tey dara xewul, dara dara xewul. Ñëpp lor ba léegi dara xewul, mais keroog nii billaay wallaay bàyyi ba si.
Ma chérie, ma chérie, dama ne la li la taxoon nga takk sa sër, takk sa biir, nga am envie lool ci moom, xam lim la war a def mu neex torop ci yow ba nga téye sa bopp, loolu moo la waroon pousser, ma chérie, nga continuer di téye sa bopp. Te da nga war a xam ne, ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, wax dëgg Yàlla nag, sa frère jëkkër boo xam ne mook sa jëkkër ñoo bokk benn deret, lu salte ngay def noonu, lu salte salte lii nit mënul gën a def jëf ju salte nii. Lii c'est trop, ma chérie. Yow tamit arrêtel. Moom bu dee xoolul loolu en tant que góor, mu xool loolu, gis na yow mii frère jëkkëram bu amul benn, xaw ma jabaru frère am bu amul benn caractère nga. Mais yow xamal sa bopp, ma chérie. Mais tëjal sa taat yi, jaru ngay jooy de. Sa jooy yi man dugguma, parce que franchement yow il est temps ñu wax la dëgg. Bële passé maa ngi nekkoon fii di moraliser ak yow, fii laa nekkoon ba tey sabonew ma la, damaa nekkoon naan la lii nga def erreur la, jugal ci lii nga bàyyi li ngay def, ma chérie. Waaye bii mooy deux fois, mais franchement lii mooy lan? Il est temps que nga arrêté. Ah, sa larme de crocodile yi ñoruñu. Dangaa war a bàyyi lii ngay def, jëf ju salte ji pour lan la? Topp di tëddanteeg sa frère jëkkër koo xam ne moom sa jëkkër deret buy dox si daw ci sa de naka yaramu jëkkër mooy daw ci yaramam, koo xamante ne sa jëkkër daf ko def comme si moom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Collé mi ku ko waxul dëgg nga wax ko ay duula, ku ko waxul dëgg da nga koo ragal. Lii mooy lan? Collé, arrêté la sa jooy yi si boppam moom nga war a arrêté. Bu ñu waxee nga bënn sa bët yi di jooy, yaa fi gën a wow bët. Sa lii ngay def arrêté quoi. Ah mooy yow ni mi n'importe quoi. Sëram bi ci boppam sax moo warul woon ñëw ci kër gi. Yow ci sa bopp yaa war a régler sa bopp, Collé, dangaa war a régler de. Non mais n'importe quoi. Wàccal nga dem jooy ci suuf. Non mais sérieusement quoi. Yow booy dem bay tëdd ak sa frère jëkkër, yow sa yaram du daw. Ndax dafa jël benn vidéo boo xamante ne dafa ci juutu di ci wane, di ci lëmbal. Waaw, juutu def tuunu neen di ci lëmbal, di xoy cousin bi, di ci def taat yi ba pare. Moom dafa am taat, moom bàjjenam da koo dàmp là où il faut mu taat yaa nga ne waneng weneng, mu juutu caméra ba def ca yu doy waar, yónnee ko cousin ba. Kooku tamit mballu mballu na caa mballu mballu ba awraam bi wàññeeku volume, mballu na ci ba ay sidditam bàyyi. Wax dëgg Yàlla mu déplacé wu ñëw bëgg a consommer, ah bëgg a consommer ci gàttal. Am bloqué borom numéro bi. Léegi nag ci noonu ah la moom mii di ko dawloo naan ko tey suba tey suba. Ah daf la doon yónnee xaalis teg si.
Waaw, dafa yónnee.
Sa cousin la wala du sa cousin? Léegi dama sonn, ku yónnee Pomme de terre ma saaga sa lëfu maam.
Xoolal sama message. Xoolal message ma la yónnee heure bi ngir Yàlla.
Waa 3 heures du matin nu ma ciy décroché xarit, nu ma ciy waxee ka boobu maa ngi nelaw.
Non.
Merci cœur mon bébé. Waaye lii la la.
Non, c'est pour te dire que damaa tiit te solution la bëgg maa ngi ci. Gis nga li ma la yónnee.
Waa lii la la.
Allo. Waaw, maa ngi sama copain moom laa joteel, dafa bëggoon a tëddee, yaa ngi dégg?
Waaw.
Benn vidéo bi laa ko yónnee woon et tout, après bu accro mu bëgg ma invité tëddee ba ma bañ.
Waaw.
Léegi après vu que ñun suñu famille yëpp xam nañ ko, suñu famille yëpp xam nañ ko. Léegi rek mu jël vidéo bi yónnee ko sama papa tey si suba. Maa ngi nii fi may liggéeyee, sama papa bu may woo rek pour ko jël. May besti
Yow noo xamee ne da koo yóndee sa papa, ma chérie?
Yónnee dama preuve yi, ay waay, dooy raam, yónnee dama preuve yi.
Dalaa yónnee preuve won la ne
Waa.
sa papa la. Attends, fan la jëlee sa numéro papa, ma chérie? Sa nooyi bi nag, c'est gênant.
Baal ma, baal ma. Moom dafa bokk ci famille bi de, c'est-à-dire que suñu waa famille bi dañ ko xam parce que maa moom dañoo yàgg.
Waaw.
Waa, léegi moom am na sama numéro yaay, am na tamit sama numéro papa.
Waaw.
Léegi nag mu bëgg maa iri pour tëddee.
Léegi dafa yóndee vidéo bi nga ma yóndee ba pare, mu message la, captural la message la, wan la ne merci beaucoup mes bébés, wan la ne yóndee naa vidéo bi sa papa.
Waa.
Merci Rosita, mon bébé.
Loolu la def. Waa, sama papa bu may woo rek depuis loolu, xaw ma lu ma koy wax, maa ngi bëgg a dee. Waaye parce que lan lay wax sama papa? Xam nga lii de bu fekkoon ne feneen la sax ñu ne waaw, waaye sama néeg bi xàmmee na ko, xam na.
Yow waa ji lu la tere nga dem porter ko plainte, ma chérie?
Waa ji nekku fi, nekku Sénégal.
Mais nga porter ko plainte, bu ñëwee defal plainte contre X, bu ñëwee Sénégal nga maintenir sa plainte. Xanaa dootu tegati tànkam Sénégal wala c'est comment?
Loolu wax naa ko ba pare, waaye man lan lay wax sama papa mooy problème bi bés ci gis nga vidéo bi tamit garaawee.
Merci Rosita. Vidéo bi kay gara, mais yow gisuñu la, lu la tere nga weddi ne du yow?
Yaay, yow sama néeg bi, gis nga sama néeg bi nu mu mel, sama néeg bi sama papa xàmmee na ko.
Ah waaw, néeg bi de wax dëgg yàlla.
Te maa sama papa ñoo ñoo bokk kër, sama papa ak sama papa ñoo bokk kër.
Ma chérie,
Waaw.
fu mu ne nii moom, wax dëgg yàlla, lii moom amul ay iya la ak yooyu ba may leen ñu jàmm. Yéen ñi bind iya la, merci Lady Gueye, merci mon bébé. Yéen ñi bind iya la, iya la, may leen ñu suñu jàmm. Papaam, il n'est pas né de la dernière pluie. Bàyyi leen ñu, may leen ñu suñu jàmm. Lu ñu wax ngeen ne iya la, iya neex naa xàmmee, luy iya ak luy dëgg du benn. Bàyyi leen ñu. Iya amul ay taat ak yooyu, ma chérie. Iya lenn nga mën a jël, jël yaramu jàmbur, jël kanamu jàmbur taf si, mais iya du créer ay taat. Loolu iya du ko def, loolu bokkagul ci iya, ma chérie. Fi mu ne ni moom affronter rek. Affronter moo fi sës de. Moom nee na day génn ak benn cousin, benn cousin am. Da ngeen bàyyente wala yéen a ngi génn ba léegi?
Dañoo bàyyi parce que dafa ma bëgg iri, parce que moom dafa ñëw vacances en fait, dafa ñëwoon vacances. Léegi nag bi mu ñëwoon vacances, ma bëgg profité genre iri ba tëddee ba léegi bi. Léegi nag chaque jour bu koy sànni di ko sànni ba mu ñibbi. Boo ñibbee nag fan gi nag ma yónnee message naan ba sa benn vidéo bi ma yónnee woon maa ngi nii di ko yónnee sa papa.
Ok, kii mooy doomaraam. Nee na day génn ak cousin am, cousin am déplacé wu extérieur ñëw seet si ko. Xam naa di yaakaar ne dina ñëw tëdd ak moom, parce que moom mii wax dëgg yàlla moo ko xaw a provoqué nag, bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax, ndax dafa jël benn vidéo am boo xamante ne dafa ci juutu di ci wane, di ci lëmbal. Waaw, juutu def tuuru neen di ci lëmbal, di xoy cousin bi, di ci def taat yi ba pare. Moom dafa am taat, moom bàjjenam da koo dàmp là où il faut mu taat yaa nga ne waneng weneng, mu juutu caméra ba def ca yu doy waar, yónnee ko cousin ba. Kooku tamit mballu mballu na caa mballu mballu ba awraam bi wàññeeku volume, mballu na ci ba ay sidditam bàyyi. Wax dëgg yàlla, mu déplacé wu ñëw bëgg a consommer, ah, bëgg a consommer ci gàttal. Am bloqué borom numéro bi. Léegi nag ci noonu, ah, la moom mii di ko dawloo naan ko tey suba, tey suba. Ah, daf la doon yónnee xaalis teg si.
Waaw, dafa yónnee.
Sa cousin la wala du sa cousin?
Ah non, du sama cousin de.
Sa lan la? Maa ngi naan cousin, yow tamit doo ma ne du sama cousin.
Baal ma, bëgguma la dagg yow.
Non, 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 ma chérie, bàyyi leen yii nii. Bu fekkee li may wax du noonu, nee leen ma du noonu. Kooku sa lan la? Parce que da nga ne ci famille bi la bokk, ba la ne fan la jëlee sa numéro papa.
C'est-à-dire que dafa intégré wu ci famille bi parce que maa moom dañoo yàgg. Def nañ un an et quelque. Ma jox ko sama numéro papa yi ba mu war maa takk, mais nag defal na ma lu nekk, wax dëgg yàlla.
Mais yow sànq waxoo woon lii, ma chérie, wala lii nga fi waxoon?
Wax naa ko de, pourtant wax naa ko de.
Non, ma chérie, sànq man dégguma wala lii la. Bon, je sais pas, peut-être. Nee na bokkul ci famille bi, du cousin am. Bu may nettali seen histoire, ah, lii la waxoon. Ah ok, kon j'avais pas compris, autant pour moi, désolé ma chérie. Nee na kon lii la waxoon. Nee na waa ji dafa du cousin am, je suis désolée, du cousin am, mais dafa bokkoon ci famille bi.
Daa ñëw mel ni comme si yàgg na ñëw foofu. Du coup mu mel ni, je sais même pas comment l'expliquer li mu wax nii. Mais moom comme génn nañ un an et quelque moog waa ji, mu jël numéro am, numéro papaam, jox ko waa ji, parce que waa ji dafa dem ba bëgg koo takk. En tout cas ba mu yóndee waa ji vidéo bi, waa ji ci vidéo boobu am na lu ko xoy na waa ji ba waa ji nërmeelu. C'est vrai que vidéo bi boo koy xool, c'est très mun naa tàngal yaram, pour ma bañ ko wax ci tubaab, mun naa tàngal sa yaram. Du coup comme yóndee na ko ko, waa ji déplacé wu ñëw ba Sénégal, mu koy dawloo waa ji naan ko nañu gisee, mu naan ko tey suba, tey suba, ba ni waa ji ñibbee te gisantewuñu, tëddantewuñu. Waa ji loolu nag daal di koy xunnuloo. Ba mu ñibbee rek jël vidéo bi yónnee ko papaay xale bu jigéen bi, ba pare capture message beeg lépp, wan xale bu jigéen bi ne yónnee naa sa vidéo yi sa papa. Kii nag nee na moom ak papa ji noo ñoo dëkk actuellement nii, dafa liggéey ji. Nooyem yu métti yépp, c'est parce que papa ji mu ngi koy xaar.